Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ami cher internet yi ñuy topp ci différentes plateformes yi, ki ñu taxawal dootul fu ñuy présenté, muy Babacar Bongo. Moom la ñu taxawal fii ci biir kër Mario Mbaye. Babacar, laataa mooy sori, dama lay bàyyi nga nuyonte sa mbokk am di jàmm ak soppe yi nga xam ñu ngi lay bàyyi xel jamono ji.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp. Daal Yàlla Yàlla waaye Yàlla bu sot ci cat subhaanahu wa taala. Maa ngi nuyu ñëpp daal.
Am na solo. Babacar, tey nga ñëw fekk si sa xarit, sa doomu ndey Mario Mbaye. Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal rek seen diggante yéen ñaar ak bis bi nga xamante ne tey woote na ko?
Waaw, Mario Mbaye dafa nekk nit ku baax, nit ku ñàkk ñaan, nit ku am valeur, nit ku bari jom. Ba pare yaru, bëgg ñëpp, papaam tamit bëgg ñëpp, ay mbokkam bëgg ñëpp, ñi muy àndal bëgg ñëpp. Mario ñu mu daan àndal ba mu nekkee xale, ñooñu la àndal ba tey jii. Bu amee ñu ci rax mooy man, Cheikh Mbacke, Zeew, nu mu tudd Talla Aan, Duudu Faramaare ak kii nu mu tudd Pa Aziz. Ñu ñëw tamit Mario bëgg ñu, ñi muy àndal bëgg ñu. Ñun lu ñu woote rek Mario, balaa ñoo gis kenn Mario la ñuy njëkk a gis. Moo tax tey Mario bu tëggee bis, balaa ñoo gis kenn ñun lay njëkk a gis.
Mais Babacar, ci milieu bi nga nekk ak weeru koor gi nii, da ngeen a pause wala xew yaa ngi am ci suuf?
Moo xew yee nga am ci suuf par nànk nànk, mais xam naa bu koor gi jàllee rek la affaire yi di ubbi, ñu continué waat.
Guddi gi dem ambiance
Guddi gi ñu ndogoo pare la ñu di ambiance.
tëgg bongo.
Non, ay benn bongo lay doon, benn tama.
Waaw, Matar Gueye dina leen woo.
Léegi Ale, ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo xew rek vis-à-vis seen nawle yi, ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Zale Mbaye ak Nogay Kara, ñu leen daal di instant bi nag yoon daf leen teg loxo ba féete caabi féete leen ginnaaw. En tant que bekk nekk seen nawle tey, lan nga ci sànni ci ki am tey, ndax bari na ñoo xam ne nañ métti na leen.
Waaw, man ba ma ko yëgee loolu yàgg na, mais xaw moon sax ndax buñ demee tey jii dina ci jàll, waaye cat bu romb semmal la. Ndax Zal Mbaye amul ku dul magam bu jigéen Nogoy Kara. Boo waxee mu ne man sama papa rek ak samay doom ak Mame Ndiaye Savon wala maman Vulgaire.
Léegi ñeneen ñi du
Maa ngi leen di ñaanal nag buñ taxawee lundi Yàlla na oyof toll, ñu bàyyi leen ci barke Serigne Touba Mbacke.
Mhm.
Ndax cat bu romb semmal, ñoom heure bii bu ñu ndogoo pare, ñoom heure bu ñu ndogoo pare rek ñu ngi place maam di bégal nit ñi, ñoom ak maam ak ñëpp. Tey ji kenn jaayul maam jaayul tey Fanta mu jaayul maman Vulgaire waxi noonu barke Alxuraan karim.
Mhm. Mais est-ce que jotoo tamit ngeen xoolaat seen toogaay pour yenn wax yi? Dëgg la, pour ni reetaan la, pour kaf fooree, mais am na yoo xam ne c'est un peu dépassé.
Non, nit ñi nañu bàyyi di wax loolu, parce que nit ñi dañuy tooñ. Man Babacar Bongo, man moom dama taxaw man ne man ku ma tooñ boo ma waxee wax ju rëy ma wax la wax ju rëy, pes bu rëy tegal la ci biir. Nit ñi nañu bàyyi di tooñ, tooñ baaxul. Nit nañu bàyyi di tooñ, tooñ baaxul.
Maso caméra. Dëgg la.
Dañ leen tooñ, dañ leen tooñ, ñoom tamit ñu juum saaga, mais dañ leen tooñ. Xam nga ba ñu tooñee Fanta Mbuub ak Maam Ndiaye mënoon nañoo porter plainte, waaye ñoom defuñu ko.
Mais
Kon nañu xool lu rafet ñu di ko def. Parce que alxuraanu karim.
Mais yéen tamit xale yi dañ leen di topp, mais lu ci ëpp ay gros mots rek ngeen di wax, te lu bari lu ngeen def même pas 24 heures xale yi challenge ko. Tamit nag ngeen nekk ay porteur de voix, yoon la ngeen xoolaat tamit seen bopp ko.
Mais dëgg la, même bu ñu waxee lu ëpp sax bu dañuy toogaat rectifié waat, mais ñoom nekkuñ fi. Nogoy Kara nekk fi lu dul di bégal nit ñi, Zal Mbaye tamit nekk fi lu dul di bégal nit ñi. Ba pare ñu doon ay xale bari am jom, am valeur di liggéey. Ay xale lañ waaye dañoo marqué seen empreinte liggéey. Nit ñi xam nga lañu war a bàyyi tooñ, tooñ baaxul, tooñ du gàllaaj.
Mhm.
Nit ki da ngay toog sa télé tooñ wax lu rëy ba pare, bu ñu waxee lu rëy mu mel ni defuñu dara. Man ku ma tooñ baa nga wax ma wax ju rëy, boo ma waxee wax ju rëy ma pes la pes bu rëy tegal la ci biir.
Mhm. Mu ci mel ni Babacar Bongo dafa xaw a changer stratégie, ndax ci kooku dafa ñëw tekk ak tey ak civilisé. Bu ñu xoolee plateau bi amoon sax da nga ñëw woote silence, lan moo waral lool wala staff bee changé?
Sëñ Abdou Karim rek man lu ma wax loolu laay def, ndax sax àjjuma ci kàttanu Yàlla baax bu jàngee jeexee nii 5 heures du matin 6 heures ma sangu ba set sol jàllaabe dem. Man ay doomam luñ ma wax defal rek loolu laay def.
Kon ñoom ñoo la imposé silence bee patt bi.
Waaw, Xaadim Mbàkke, Prince Mbàkke Soxna may bi sëñ Abdou Karim, luñ ma wax ne ma defal lii rek loolu laay def. Waaw.
Waaw, Mario mooy borom Dakar, Babacar mooy lan?
Mario mooy borom Dakar, waaye Babacar mooy population bi. Man population laa dox fa dëgg yàlla.
Mais Babacar, ni ngay waxee nii dafa mel ni dafa am lu xew, ndax déjà yaa ngi naan ku ma tooñ dama lay pes ak lu xew.
Non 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 non, lii dafa metti ci xol. Man kenn duma tooñ, ndax man maa ñii ne ci prison yi ñoo yem. Sama baat ci kaw, maa ñii ne ci prison yi ñoo yem.
Dëgg la.
Wax fa dëgg yàlla, ndax prison tamit kër rek la, jombul kenn.
Dëgg la.
Maa ñi ne ci prison yi ñoo yem, waaye nit ñi dañoo war a bàyyi tooñ. Tooñ baaxul, tooñ du gàllaaj.
Kon da nga jàpp ne dañoo tooñ ñoom Nogaye Kara ak Zal?
Dañ leen tooñ.
Mais ci nan? Parce que ñoom ñoo taxaw di wax vidéo.
Yéen waa déglu ma, xaar, waa da nga may déglu ma. Yéen ñi yor caméra ci jëm boppam ci te xaw ma ndax ci télé ba ngeen di liggéey wala liggéeyoon fa, ndax xamante ngeen ak ñoom wala xamante woon ak ñoom. Yéen xam ngeen ne ñooñu dañoo tooñ, ndax anniversaire u Fanta mu ba ci ëllëg si ci la ñu toog seen télé bi di wax wax ju rëy, wax ju rëy, pes bu rëy. Man boo ma waxee wax ju rëy, ma pes la pes bu rëy, tegal la ci biir. Bu ma mënee jël sa yaay ak sa maam sax tegal leen ci biir, ma tegal leen ci biir.
Mais ñoom seen wax dafa mel ni méngoo.
Ba léegi ñoom lan moo tax ñoom biñ gisee ne dañ leen a tooñ defuñu plainte ñoom Nogoy Kara?
Man Babacar Bongo kan, mais dañ leen baal, dañ leen baal, ndax ñi ñu tooñ ñoom Fanta boobu ñi ñu tooñ ak Mame Ndiaye Savon, ñoom xam nga dañoo yor xol bu rafet, ñoom dañoo baale. Ñoom bu ñu xamoon ne affaire bi nii lay mujjee, kon mooy loolu.
Dëgg la.
Moo tax tooñ du gàllaaj. Nit ñi nañu bàyyi di wax nit wax ju ñaaw.
Ndeysaan.
Fii ku fi taxaw rek, ku fi taxaw ci internet rek di liggéey rek, say waajur moo tax ngay liggéey wala say dara.
Ndeysaan.
Comme tey ji bu toogee ñoom ci journal, bu toogee ci télé bi wala ci journal bi, waroon nañu wax ci actualité ak loo xam ne day defar réew mi.
Dëgg la.
Waaye noonu dañuy xaar bis am wala benn influenceur ñu koy takk, wala influenceur di ngénte, wala influenceur di def dara, ñu toog ci internet bi di ko wax. Déedéet, lan mooy journal? Journal du lool de. Boo toogee ci télé da ngay wax actualité ak liy doxal réew mi. Waaye bul xool ne Babacar kat influenceur la, mi ngi ngénte wala mi ngi anniversaire, bu subaa nañ leen wax ci loolu. Boo waxee ci man midi, ma jënd wax ci yow une heure, ma wax ci yow.
Ñu gis seen yaay ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye ak Mama Business, gis nañ seen jooy yu mel ni jooy nañ jooy yoo xam ne tey jii nii mooy loolu daal.
Waaye ñoom dinañ jooy parce que dañuy rëccu, dañoo rëcc fu mu toll nii, dinañ jooy ndax bu ñu xamoon ne lii nii lay mujjee, kon fu mu toll nii balaa ñii di porter plainte, ñoom ñu porter plainte.
Ndeysaan.
Waaw, dañoo xam ne ñoom ay xol yu rafet lañ yor, moo tax ñu baal leen. Ñii ay xale lañu, dañuy liggéey, defaluñu fi lu ñu bon, waxuñu fi lu ñu ñaaw.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Heure bu weer bu heure bu ñu ndogoo ba pare, boo taalee live ñu ngi leen di gis ci Mame Ndiaye Savon, ñu ngi liggéey di bégal nit ñi, nit ñi di reetaan, di ko dugalaat, di ko dagg.
Ndeysaan.
Nañu bàyyi loolu, tooñ du gàllaaj.
Lu tax ñu
Mais Babacar, ñoom dafa mel ni sax averti woon nañu, parce que boo xoolee bi tooñ amee, ki jigéen ki nga xam moom lañ tooñ wax na pour ñu defaat vidéo devant tous les Sénégalais jéggalu, mais dañoo bañ, moo tax affaire bi
dañuy pare, xaar pare dama jël may ñu loolu. Waaw, jëlaguñ ko, jëlaguñ.
Ah, kon dafa defoon loolu. Comme ñoom tam lan moo tax toogaan ci télé bi ne ñoo ngi jéggalu? Ñoom dañoo waroon toog ci télé bi tam ne ñoo ngi jéggalu Fanta moom ak Mame Ndiaye.
Mais attends, Babacar, ñoom li ngay wax noonu la veille bi ñu waxee ba pare, ñoom itamit seen patron Mass wax na leen ñu toog ñu jégalu, ñoom def nañu loolu.
Waaw, aca, waaw, aca.
Ah, Mass Dakar Live.
Waaw,
Waaw kay.
Ah, Mass Dakar Live, ñoom foofu la ñuy liggéeyee.
après par la suite foofu lañ doon liggéeyee.
Non, waaw, dafa la plateau ba amee woon.
Fa lañ doon liggéeyee.
Ah, fa la plateau bi liggéey, Mass leen invité.
Waaw.
Ah, yéen ñëpp a yem. Journaliste yéen ñëpp a yem, yéen ñëpp.
Mais tey, mais loolu pourquoi tey mën nañ ne ku ci nekk rek yaa ngi xalaat
Laay lay la lu.
Fu ñu dem yéen a ñu fa woo nag,
yaay aca fa
Ah, da ngeen
fu ñu ñëw yéen a
aca
doy waar de.
ñu woo.
fa aca ñu bàyyi le pourquoi ñu gis ne ñëpp xel yëpp dem nañ ci yaayu ki nga xam ne moo di Zale Mbaye, ne nañ ko bàyyi, nañ ko libéré rek jotaay yooyu. Noo gisee li ni mel tamit?
Waaw, Zane Mbaye magam bu jigéen la am. Benn mag bu jigéen la am ci àdduna.
Dëgg la.
Te magam bu jigéen boobu mooy léppam. Magam bu jigéen sax dafa nekk en état.
Ndeysaan.
Mooy léppam.
Ndeysaan.
Mooy léppam, barki alxuraan karim, billaahi wallaahi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Magam bay léppam sax, billaahi. Noo koy tamit boo waxee mu ne papam ak samay doom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mooy loolu. Nañu bàyyi liggéey, xale dañuy liggéey.
Sa xarit bi Zal tey sa xel su demee ci biir kaso la koy xalaat.
Jàmbaar la, da koy dékku. Jàmbaar lañu de, wax dëgg yàlla dañ koy dékku. Kaso du dara, kaso du dara, comme néeg boo tëj rek la. Ay nit toog fa rek di waxtaan. Loolu la, lii mooy kaso.
Ah, ku tàmm lal bu nooy sa biir néeg clim.
Zal ku ko xool xam-xam ne noble la.
Waa, mais kaso du dara. Kaso xam nga lan la? Néeg boo teg, néeg boo ubbi rek, boo tëj rek, say nit, say xarit toog fa rek ngeen di waxtaan, lii mooy kaso. Waaye kaso du dara.
Ndeysaan.
Barke alxuraanu karim.
Ñu ñaanal leen njekk.
Waaye day génn. Waa day génn nii léegi léegi ci kàttanu yàlla ak mbaax. Dañuy génn léegi lënd ci kàttanu yàlla mbaax, ñu bàyyi leen xale yi continué waat seen liggéey. Ba pare journaliste ba ak ñi toog ci télé bi, bàyyi leen di tooñ, di waxal nit wax ju ñaaw, bàyyi leen loolu journaliste yi.
Ndeysaan.
Di